Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar, suñu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim, nafaana Allah bi barakati, di ñaanal xalifatu anaam li taifati muridiya la Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér, ak njabootu Cheikhul Xadim gépp. Di sant ak gërëm ci teewaay bu rafet bi ngeen teew fii, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu aw yiw jox kaw suñu jot. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di sant mbooloo mi fi teew yëpp, di leen baalu xaq te di leen baal xaq ci jataay bu yàgg bi ak coono yi, di baalu xaq dëkkandoo yi ci coono yi semaine bi yëpp, di jiital di jël suñu nuyoo ak suñu ziar di ko teg ci loxol Serigne Touba Sill ak rakkam Serigne Abdou Khadir Sill, ñu teg ko ci loxol Serigne Fallou Sill mi nga xamante ni si moo fi nekkal, moo fi toog toogaayu Serigne Makhtar Sill. Di ko ñaanal ci tool yooyu mu nekk di fa liggéey lislaam, Yàlla na ko Yàlla defal ko ci na ba mu ñibbisi ak jàmm. Di wax ni ca suba ba tey mi ngi woote, mi ngi envoyé message di wane mbégteem ci bis bi ak it bëggoon gu mu bëggoon a fekk bis bi te Yàlla dogaloo. Waaye ñun ñëpp ñu xam ni foofu mu nekk ñun la fa nekkal, fii ñu nekk moom lañu fa nekkal. Sëriñ Fallou nag day nit ku baax, Sëriñ Fallou Syll, ndax Yàlla dafa dogal ñun ñaar dañuy bëgg nekk xarit toujours, waaye Yàlla dafa ñoon nattoo ñaar yoo xam ne day faral di am ci ñun. Ndax li mu bëgg ci misaal moom laay bañ ci misaal li ma leen di wax, muy ab taaw foo ko fekk rek day bëggub cër, waaye am caat moom foo ko fekk day bañ ko yilif. Xaw ma dégg ngeen li ngeen li ma waxam déet. Moo tax léegi-léegi mu jaar ak man fenn, waaye li ma gën a neex ci moom mooy nitu kese la, du jàpp dara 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 ci ab xolam. Jataay bu ñu toog di weccoonte ay kàddu man ak moom, bala ñu ñoo jóg ci jataay ba nekk xarit di waxtaan. Kon maa ngi leen koy seedeel yéen ñëpp, di ko seedeel njabootu Seexul Xadim gi. Nit ku ñu sant la lool ci ay taxawaayam, nit ku ñu gërëm la, te mi ngi taxaw ci anam yu baree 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 bare. Kon sëñ Fallou, sëñ Touba, ñu ngi lay jottali kàddu nuyoo sëñ Fallou, di ko teg sa loxo yow, di la sant bu baax ci sa oyof gi ak disponibilité bi, da nga jël ñëpp def leen comme sa bopp. Bu ñu jógee foofu nag di sant sëriñ Abdou Samad Mbacke mii di suñu mbokk, di suñu xarit. Damay wax taalibeem yi, ma ne leen Yàlla dañoo boole ci ak mbokk muy Mbàkke, bokk Seexul Xadim. Yàlla boole ñu ñu bokk ci sill, Yàlla boole ñu ñu bokkaan nekk ngaay, Yàlla boole ñuy bokkaati bëgg-bëgg ba pare nekk xarit. Kon sëriñ Abdou Samad maa ngi koy seedeel mbooloo mi yépp, di leen xamal ni sama xarit la, du ñu réeroo ci dara. Mbooleem lu may nekk fii ci ngaay ak fu mën a doon, bala ma ci dugg dinaa ci waxtaan ak moom, mu jox ma ci ay xalaatam yu rafet lool. Sëriñ Abdou Samad ñu ngi lay sant bu baax, di sant sa njabootu bopp gi. Semaine bi yépp ñu ngi fi, saa bu ñu ñëwee ba dem di nga ma woo, ba njaboot gi ñëw nañ, man la ñëw nañ, def nañ fi nangam ak nangam, ñoom ak daara ñoo àndoon liggéey bi yépp. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Abdou Samad nuyu ñu sëriñ Maxtaar, dégg naa ñëw na, ñuy jéggulu ñàkk gee fekk booba xëy na ñu ngi doon waaj pour bëgg ñëw fii, waaye moom ñu ngi koy sant bu baax ci ndaw lii ko Seexul Xadim wóolu ba teg fii ci ngaay, mate na ko sëkk. Bu ñu jógee foofu nag di sant njabootu Seexul Xadim gi ci kaw, di wax ne sax damay rusa wax ci ñoom. Sëñ Mourtala Bousso wax na ko léegi, ren la am 15 at. Bari na ci ñoom ñoo xam ni man seetluwuma boo xam ni Manqué nañ jataay bi. Seenu baax ak seenu yëg nit ak seenu xam li ma bokk ak ñoom rek, loolu ko war a du, waaye man du man maa leen ko ji. Ndax xam naa ne bari na programme yi ñu am, mën na maa fekk fii ci Ngaay jamono jàpp ma ba mën naa caa bañ a dem. Waaye ku ne xam ne waxtu yi ñu fi ñëw ak jataay yi ni muy yàgge ak ni ñuy guddee war a jóge fii dellu Tuubaa, ah, awma seen fay de. Xanaa Seexul Xadiim rek laa leen di bàyyil moo ma fayal ma leen. Waaye sant naa leen bu baax. Tey da ngeen may soññ. Seen jataay bi rek dina tax lépp lu ma daan def ci sama diggante ak yéen ci jëf ju baax, ci ak mbokk, ci ak kóllëre, ma dolli ko. Kon Sëriñ Abdou Bousso, Sëriñ Abdou Lahad Bousso, bu ñu tuddee ñi ci féete mag rek mën nañoo yóbbaale ñëpp. Sëriñ Moutala nuyu baak noonu. Sëñ Modou Mbacke mii moom semaine bi yëpp mi ngi fi, moom miin na kër gi, njaboot gi miin nañ ko bu baax a baax. Kon ñu ngi jël nuyoo bi rek teg ko ci loxol sëñ Moutala mu jàllaleel ñu ko ci ñëpp. Di sant imaam yi, di ko teg ci loxol imaam Pape Ngom jiite, di ko suñu dëkkandoo la, suñu xarit la, suñu lépp la, di nit koo xam ni foo ko fekk ay waxam rek Yàlla rek, Yàlla nee na, Rasulullahi nee na, te ñun loolu moo ñu bàyyi fii. Kon imaam jërëjëf. Di sant sëriñ daara yi, di ko teg ci loxol sëriñ Cheikhouna Diop mu jàllale ñu ci njabootu daara yépp. Ñëw nañ, ñoom ñëpp ñëw nañ. Di jëlit di sant Cheikh Omar Ka li nga xam ne yéen a bokk kuréel gi. Moom bi bis bi desee weer ci la ma woon ni dina soññ daara yépp ñu fexe ba commencé njàng alxuraan bi. Tey ñu mu xëy ñëw àndaat ak njaboot gi, daal di ñëw taxaw kaamil yi ñu war a def fii, ba jox na ma lim boo xam ne nee na jàng nañ fi 151. Loolu nag defe naa ne luñ ci bëgg a saafara lu nekk rek mën nañ ko ci saafara. Kon lépp lu ñu ci fas ak di ko ci ñaan ak di ko ci yéene ci bis bi, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di sant Baye Cheikh Ka kan ci jaxasoo gi ma jaxasoo daara ji, moom ci daara ji la bokk. Waxuma la sax soññ bi muy soññ xale yi, waaye yeneen xalaat yi nga xam ne si mi ngi koy indi ci ñoom di ko participer ci biir daara ji, loolu rek daal di sëkk. Kon ñu ngi lay sant, di ci jaare rek di sant mbooleem ñi doon jàppale daara ji ci semaine yi ñu doon def daayira yi wala guddi àjjuma yi, kuréel xasida yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ak mbooleem daayira yi fi teew yëpp. Bu ñu jógee foofu di santit Modou Bey Ndiaye mi nga xam ne si moom la ñu féetale woon bis bi. Yàlla dogal na day xaritu daara ji, bokk ci daara ji, di def ci daara ji lu bare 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 loo xam ni amuñu dara loo xam ni ñun moom lañ ko fay loolu di ko ñaanal rek. Kon nag ñaan rek lañ man ci moom, te bis bii bisum ñaan la. Moo tax nag ñu ni nañu jël bis bi féetale ko ko, waaye dañu ci am gàcca ndax ay jëf yu rëy yoo xam ni jëf na ko fi ba ñëpp yëg nañ ko. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal ci barkeb Seexul Xadim, yal na ko Yàlla taxaw te sàmm ko, yal na ko Yàlla aar ak mboolem ñi mu ko seqal ñëpp. Jërëjëf. Di sant soxna Mariam jiite mi di suñu xarit, di suñu dëkkandoo, di doom ci Baye Bàcci jiite, ànd ak rakkam wala magam Asan jiite, ñuy doomi Baye Bàcci jiite. Ku ne xam na ni Baye Bàcci ko xamoon xamoon ko ci toolu lislaam bi, Cheikh Mouhamadou Mourtada. Lu bari lu ñu daan lu mu doon liggéey fii ci Ngaay ak ci tund wi yëpp, kër Baye Bàcci jiite moo doonoon siège social bi. Kon soxna Mariam, cër bii ñu jëloon jox la ko lu tuuti la ci suñu diggante ak yow. Dama koy fas kóllëre rek di la sant bu baax ci coono yin la ci teg, ndax daanaka ñaare du ma bëgg sax di jël bis yi di ko jox nit, ndax da nga cay am coono yoo xam ni daanaka mën naa ñàkk. Kon ñu ngi leen di jéglu ci coono yi leen teg bu baax a baax. Di santit njabootu Baye Birane Diop gi di waa kër sëñ Abdou Samad mi ñoo moo ànd ak ñoom ñëw. Baye Birane nag kóllëre la woon bu doxoon ak diggante ak sëñ Matar boo xam ne ñu bari mën nañ ko seede, ñu baree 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 bari. Li ñu ci xamoon ak us néew nag loolu lañ jëloon rek di ko barkeeloo, mu ni nañu feddaliwaat kóllëre ba liggéey bi mag ñi doon liggéey ñun ñii ñu fi bàyyi ñu mën koo yeggale. Bu ñu jógee di sant njabootu Baye Thierno Diop gi ñu jàkkaarloo, moom it noonu la demewoon. Ku xamoon Baye Thierno Diop xam sëñ Matar, Na nga xam keppaar sëñ Matar ak njabootam ñëw nañ fi ñoom it def ay coono yoo xam ne daanaka mënoon naa ñàkk. Kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di sant njabootu soxna Ndaata Njaay, ñoom it ñëw nañ fi indi fi seeni teraanga ànd ak njaboot gi yëpp. Ñu ngi leen di sant, di ñaan nag mbooleem lu ñu fi ñaan ci ay kaamil, Yàlla na leen ko, Yàlla na leen yool fekk fañ nekk. Njabootu Daaw Kumba Ñeen ñëw na fi suba, sëñ Fàllu ànd ak i rakkam, ñoom ñëw nañ teewaay bu rafet. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ah, di xam naa ne Baddo ñëwoon na ci ñu bari, waaye nag dañuy ñëwaat rek ci benn benn yi. Ñuy santaat Pape Maxa jiite, yéen ñu ñëpp dégg ngeen Baddo sant na ko, muy suñu dëkkandoo di suñu xarit di njaboot daara ji. Moom it ba Yàlla dogal na lu ma 10 at ak nangam ak nii, saa bu daara bu bis bi agsee dina ci jëf-jëf joo xam ni day ñëpp koy yëg. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ci jaar di sant Baye Njambi jiite, moom it ci jëf joojoon moom it noonu la koy defe. Ñoom ñaar ñëpp daana gis nga leen. Lii waral mooy def te Yàlla tax, mooy da ngay def sax far teewuñu ci jotaay bi ngir xam naa di daw cant ga ak coono yi, waaye bu doon la ñuy def dañ cee séentu dara rek, boo gëstoo gis leen fii day xaar tudd seen tur. Kon ñu ngi leen di jottali ak cant ci ñoom, di leen gërëm, di sant mbooleem ñi fi ñëw ñëpp. Ñëpp suñu xarit la, ñi fi ñëw ñëpp xam naa mënuñu leen a lim, waaye ñu baal ñu rek ñi bàddu ñëw ñëpp rek ba ñu xam ni looluy kàddu gi. Di sant nag taalibe yu mag yi nga xam ne njabootu sëñ Maxtaar la, muy Amadou Fall Diop ànd ak Mor Diop, Cheikh Badara Diop, lu mat 15 fan a ngi nii man ak moom ñoo bokk liggéey bi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen xam ne liggéey baa ngi nii, seenub liggéey la. Di sant njabootu dëkkandoo yi ñu wër, muy mbokki ndaween yi, ci jiital sëñ Amdi Ndaw ak soxna Coro Diop. Waa Bayti Gueye ñëw nañ fi ñoom ñëpp ci njiital sëñ Fallou Gueye. Bu ñu waxee mën nañu wax waa Kuré Joor ci njiital Baye Góor Mbaw ak Sëriñ Mbaw ak ñëpp ñëwoon nañ fi. Di sant sëñ Mor Diop mii di jiital mouvement Song Daan, moom suñu xarit la, moom daara ji xam nañ ko bu baax. Cant yi at yi yëpp saa bu jotee bu ko Yàlla fekk ci dëkk bi te may ko ak wér dina ñëw, bu ko fekk ci dëkk bi dana yónnee. Moo ñu ngi lay sant di gën a yeesal suñu kuréel bu baax a baax a baax a baax. Di sant sama mbokki mexe karmaas gi, soxna Abigay mi ngi toog Touba la jóge ànd ak doomam soxna Ndey Sall mi ngi fi, soxna maam Jaara Diop ñëw na fi demit indi fi teraanga yu baree bari. Di sant soxna Fatou Dukure fii ci Ndukura ak mboolem njaboot gi yëpp. Di santit ñi ñu doon jàppale ci bis bi, mën nañ sax bañ a jàppale, waaye mbokki taalibe yu ñëwoon ci bis bi ñu mën cee jiital Serigne Gora Diagne mi, moom Baye As léegi la fi jóge indi fi addiya yu bari, moom góoraat ànd ak ñun ci bis bi. Wax dëgg Yàlla jëf na ci jëf yu kawe yu am solo yoo xam ne dañ koy bàyyi ak sëriñ bi rek moo fayal ñu ko boppam. Moom njaboot gu daara ja la, mu ànd ko mami jiite, wax nañ ko léegi, moom it mbooleem lu fi doon ay lu ñuy añ ba pare teg ko ci moom moo ko fi indi. Di sant sang Baye Fall, sang moom ñu ngi koy sant bu baax, ndax moom mboolem li ngeen gis muy nur décoration ci baas bi ak siège yëpp moo ko fi indi. Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Moustapha jiite, Moustapha sama goro la moom it ñëw na ci bis bi indi fi ay xéewal yu bare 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 ba bare sax joxewaale yeneen lu jëm ci liggéey bi, ci liggéeyu daara ji. Kon Moustapha ñu ngi lay sant bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant soxna Jaal jiite, sama goro ak mboolem mbokki boppam yëpp. Ñoom it ba ñu jàppee bis bi ba tey ñu ngi ci xalaat yi ak ci jëf ji, ba pare jëf ci nag lu kawe suñu njort lool, ndax nit boo joxee sa alal, joxe sa kër, joxe sa oto ba noppi jël say gan, féetal invité say gan ñu jóge fu nekk ñëw ci bis bi, mooy ba nga bis bi jaar yoon. Kon soxna Dia ñu ngi lay sant bu baax, di la bàyyeeg Serigne Fallou mi sa waa ji, mu fayal la boppam. Yal na la Serigne Fallou sàmm te aar la te gën a jàppandal liggéey bi yëpp ba loo ci ba bëgg liggéey Serigne Fallou rek mais nga ma ne ko noonu.
Kon ñu ngi lay sant baax, di sant sa doom di suñu soxna, soxna Ndey Jaxu jiite, moom it jàmbaar la lool, moom jàpp na ci liggéey bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jàpp na ci anam yu bare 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 bare. Li mu fi def ci liggéey bi, bu doon da nga koy jël di ko jëndew nag, di nga ci jëndoon nag ba desal weccet. Kon loolu mooy jàpp na ci liggéey bu baax. Bardo da koy wax léegi, dama jóge Touba, bi ma ñëwee daan ni ko su ginnaaw suba nga demoon marché wala ñu ànd marché, ma wut foofu tiise bu ma mën a sol. Man ma tiise pour lan la? Man ko tiise bu ma sol ci bis bi. Mu daan ni ma xotti naa la. Man ko góob ma sax li muy wax. Mu ni ma xotti naa ko ba ñaw ko ba pare. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ma man ko anam, mun ma baal ba suba, dama ko denc sama néeg yaay. Ma xëy suba laata maa yeewu mu indi ko bacc sama kanam. Mooy lii ma sol, sama dërëm di mujj moo ko xotti ñaw. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla li ñu Yàlla boole, Yàlla na ko Yàlla barkeel, gën a góorgóorlu bu baax a baax. Di sant ñëpp nag, di sant sama mbokki daara ji, muy waa daaira bi, di ci jiital ci loxol borom Tuubaa jiite mi jëwriñ ji ak mboolem ñi mu ko àndaloon ñëpp. Di jël soxna ya, di sant soxna Amina, soxna Fat Jenn, soxna Anta jiite, ñu yóbbaale mboolem mag ñëpp ak sëriñ Maxtaar Njaay. Di jël ñi may jàkkaarloo, soxna Ndey Maguette, soxna Astu jiite, soxna Njóoba Gueye, ñu yóbbaale mboolem daara ji yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen xam ne liggéey bi rafet na, sell na, jaar na yoon. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Lii ñu ci doon séntu lépp ci organisation bi ak ci waajtaay bi, lépp rafet na, te lépp nag yéen duma ci dara. Ndax saa bu bisu mel ni amee, mën naa ni man bànneex bi lay féete wa rek, bàyyi leen coono bi. Sonn ngeen lool, waaye nag Serigne Touba mi tax ngeen sonn am nag fay. Serigne Touba dina leen fayal boppam. Li ma leen soññ rek mooy ngeen gën a góorgóorlu, te bu leen naaw bu mukk, jàpp leen ni defagu leen benn jéego. Liggéey Serigne Touba nag yoonu sori la lool, te yoonu sori nag ngay dox di jëm. Boo doxee di ca jëm, lu nekk mën naa am ci yoon wi. Mën ngaa dem ba ci yoon wi daal di sonn wàññeeku, mën ngaa dem ba ci yoon wi daal di loof wàññeeku, mën ngaa dem ba ci yoon wi la neen dab la nga wàññeeku. Kon jàpp leen ni tege ngeen ci yoon wi, li ci des nag mooy ngeen góorgóorlu te jéem a dem rek. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaanal Yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa, lépp lu ngeen di séentu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, Yàlla na ngeen ko am na ngeen ko bëggee. Suñu xol sedd na lool ci liggéey bi ñu Sëriñ Tuubaa boole, ni ngeen ciy doxee yéen ñëpp. Jaare ji dafa mel ni amul jëwriñ, ndax lu ci borom Tuubaa man rek soo wëlbati ko gis ko ku ko dàq, lu kaneen def rek soo wëlbati ko gis ko ku ko dàq. Kon déggoo gii leen Yàlla boo jëlee liggéey Sëriñ Tuubaa pas-pas dong la, te nag yéen ngi koy wane. Pas-pas nag boo ko wanee bu ñëpp gis ko, da nga koy jëf rek, bañ a gëstu rek. Loolu li fi yëg yëngi ci li ngeen bëgg ci liggéey Sëriñ Tuubaa di ngeen ko am. Kon ñu ngi sant ñëpp, di jël lépp nag di ko teg ci loxo si Moustapha Seck mi moo sos lépp. Damay wax daan ni ba ñuy commencé bâtiment bii, booba maa ngi doog a ñëw ngaay, booba bâtiment bi doy na war lool daanaka. Dafa ñëw waxtu timis, fekk ma julli timis bay naafile, mu ñëw fëgg, ma ne ko, ma fitasu ko ne ko tàllal làmp, mu taal làmp bi fi ma war a sujjóot, mu fekk fi jànqlaar, mooy jiit ju toll ni si ndax jiit ji taxu di ma xaar, nga xam ne sujjóot rek bu ma ko defoon mooy man na ma gaañ. Mu daal di jël aw dàll, daal di koy daal di jëflante ak moom ba génn ko néeg. Ba pare ma julli ba pare, mu ni ma néeg bi de boo ñu joxee ndigal ñu la ko yeesalaat. Moo ma woo sëñ Fall mi kilifa gi, wax ko ko, mu ni ma am nga ci ndigal, ma jox ko ci ndigal. Liggéey boobu mu commencé woon nag moo indi ñu defaraat bâtiment bi, miirewaat kër gi, indi daara ji.
Waaw góor Moustapha.
Kon ñu ngi koy sant bu baax. Barki démb dama ànd ak moom ñëw guddi, ma daal di ubbi. Bi ma ubbee rek ñaari saay-saay yu rëy daal di bëri daw yëg ci kaw, mu jël dàll wi. Waaye bi mu jëlee dàll bi moom bu daa mel benn yoon lay dóor rek mu daanu, mu roñ yóbbu.
Dafa da ngay dóor.
Mujj gi maa ngi koy tooñ sax naan ko lii foo ko jàngee?
Jàngi waaye loolu day wane pas-pas. Mooy day wane pas-pas. Ndax bi mu ko doon def, yéene ji mu ci doon àndal moo tax loolu di mën a nekk. Moo tax lu waaye di def rek danga ci demee Pastef, pas-pas. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant mbooleem nit yi àdduna yeeg nit yi diine yeeg ñi fi ñëw ñëpp, ñu leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Kon nag bu ko defee dañuy ñëwaat rek ci ab soññe, ñu soññal suñu bopp, di sant suñu mbokki sapeur pompier yële. Ñu ngi leen di sant bu baax seen taxawaay ci suba ba tey ñu ngi fi. Waa Senelec ñoom it yónnee nañu fi, ñu ngi leen di sant bu baax. Sapeur pompier ñu ngi leen di sant, di leen jéggul jataay ak coono bi te suba ba tey yéen a ngi fii di assister nit ñi, di xool kuy dem ku dikk. Ñu ngi leen di sant, di leen ko yóbbante ci kilifa ga, ngeen santal ñu bu baax a baax. Li leen di doy fi ci dëkk bi, yéen a ngi ci. Jërë ngeen jëf. Di sant waa CCO, ñoom ñëw nañ fi, indi fi seen ADE ak mbooleem nit yi politique yi fi nekkoon yëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Di ñëw rek ci ab soññe bu gàtt, jara génnul ci ndénkaanim sëriñ bi, lu jëm ci xikma. Xikma nag bu ñu ko waxee mooy wax ju am njariñ. Sëriñ Tuubaa lislaam génn ko. Mag ñi dañuy wax ni Sëriñ Tuubaa dafa dénkaane woon, am na ñu ni Sëñ Mbàkke Buso la ko dénkoon, da ko dénk juróom ñeenti mbir. Daan ni ko juróom ñeent yii ma leen di dénk, képp koo xam ni da nga koy jëf rek, mën nañu jàpp ni tax ak àdduna ak alaaxira mi ngi ci ku koy jëfe. Képp koo xam ne nag am na dara loo ci mooy rek, dañuy jàpp ni kooka say saytaane da ko dugg. Ñu ne ko lan la? Mu ni maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla, maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla. Dan ni maa ngi leen di dénk ngeen ragal ku ragal Yàlla. Mu ni maa ngi leen di dénk ngeen ragal ku ñeme Yàlla. Muy ñett. Ragal Yàlla nag xanaa dañoo xabaabal rek, waaye moo ñu war ñun ñëpp. Ku mën a ragal sa patron wala ragal sa sëriñ daa wala ragal sa waajur, war ngaa mën a ragal Yàlla. Ndax lu sa waajur man ci yow rek, sa borom moo la ko dàq ci, moo ko dàq ci yow foofu, bu noppi di la seetaan. Ragal ko ragal Yàlla nag mooy maanu ci nit koo xam ni dangaa fekk mu jaamu Yàlla ba Yàlla may ko ay maqaama, da nga di ko tooñ, mën nga caa loru. Moo tax mu ni ngeen ragal Yàlla, ragal ko ragal Yàlla, ba noppi ragal ko ñeme Yàlla. Fall waaw. Te mu dikkaat daan ni dee leen daw, di daw lu bon, di daw fu bon, di daw ku bon. Daw lu bon nag mooy lépp loo xam ne jàpp nga ni lu lay yokk sa gëm Yàlla wala sa jaam Yàlla nekku ca, mooy danga koy daw. Loo xam ne amulu la benn njariñ lu dul mën la sànk rek, mën a dox sa diggante ak Yàlla, mën a dox sa diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mën a dox sa diggante ak njàngaleem sëriñ. Mu ni daw fu bon mooy daw barab boo xam ni mën nga faa dem te doo fa jële dara loo xam ni mën na laa jariñ. Mën nga ko tuddee lu mel ni baar yi wala yeneen barab yu xeetoog moom, nga xam ne nit boo fa demee da nga koy sànkoo, waaye loolu doo fa def loolu dara ci sa gëm Yàlla du fa yokk. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ni wajtani boo majaali sa saxaawa, mu ni dee leen moytu jataay yëpp way texee di. Jataay way texee di mooy jataay boo xam ni boo fa demee doo fa amee, amuloo benn njariñ, da nga fay sànkoo waaye doo fa yàgg. Mu ni bu ngeen moytoo jataay boobu ba noppi nag fan ngeen dem? Mu ni wala si moom man laa yesaalu habida, mu ni da ngeen di taxoo kuy jaamu Yàlla. Loo tële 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 jaamu Yàlla, Boo taxoo nitu jaamukatu Yàlla, dina la jële ci li nga nekk, yóbbu la ci ak jaamu Yàlla. Nee na nag daw ku bon mooy koo xam ni boo yàggee jaxasoo moom mu dindi li newoon ci as néew sa gëm Yàlla, dugal la ci leneen. Mooy ku bon. Danañ ci Yàlla musal. Daaw misaaloon naa leen ko fii, ku bon mën nañ koo misaal ci ab àndandoo. Àndandoo nit da koy taamu, ndax àndandoo moo mën a yóbbu nit ci lu ne. Daaw dama leen waxoon ni leen ba may gën a nekk gone, dama amoon benn àndandoo boo xam ni Yàlla dafa dogaloon ma boobu foo ma fekk rek maa ngi yor téere Alxuraan boo xam dina mat 15 xisib di jàng. Am suñu benn dëkkandoo boo xam ne suñu xarit la woon, dañ ko bàyyi woon xel. Dañuy ñëw fekk ñu ñu toog, man ak kaneen ku sant Buso ak kaneen ku sant Mbàkke, ñii ci kaw xam nañ ko. Mu ñëw daal di wax ak ñun ay waxi saahir, daal ni ñu yënde koñ bi ngeen nekk dafa mel ni doonul tekku leen fi dara. Ñu ne ko loo tax nga wax ko? Mu ni dafa am soxna su nekk fii ci ginnaaw, soxna su sant Gay, ñii xam nañ ko. Soxna si daal kenn mënul ci moom dara, képp ku ñëw wax ak moom soo koy jógee say daal fa nga koy bàyyi. Ñu ne booba ñu jël risque ni ko ajal bu ginnaaw timis ñu dem. Ginnaaw timis bi may dem maa ngi yor téere Alxuraan bi, solu may daal. Àndandoo de ba tey àndandoo moo waral lii. Bi ñu demee taxaw, moom moo wax xale ni ko demal wol diw, ne ko wuyul. Ñu toog ci, ñu taxaw ci mbedd mi, jekk-jekk seen ko muy ñëw. Bi ñu ko seenee muy ñëw, ñun ñett ñu taxaw, kenn waxatul, muuma na ñun ñëpp. Bi mu ñëwee ba agsi, daal ni kan moo woo ci yéen rek, nit ñi tasaaroo. Mais ñu tasaaroo, ñii fa lañ faat seen dàll, man Yàlla dogal sul may dàll. Waaye li ci gën a doy waar mooy moom bàyyiwul, dafa dem jëndi Ongman, Ongman la tuddoon, daal di ñëw jënd kasetu Youssou Ndour bu génnoon bu tuddoon Pilifor Pilifor. Bi mu ñëwee dafa jël teg kaset bi, jël casque yi kenn ku nekk mu teg ko ci sa nopp, da ngay déglu. Boo dégloo ba jàpp ni kii yow am nga fit rek, daan ne ko boobu ngoon ñu dem nii àndandoo. Fi mu ne ñii am ñoo dama leen koy wax, boo doon xool Touba ka ma fa gën a ñàkk a mën a bokkal jataay wala mbedd mu ko njëkk a séene damay wàññeeku, Yàlla sedd na ko, ndax dafa doon loo xam ne du ma ko fàtte mukk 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 ba dina tukki, te booba lu ndaw la. Kon àndandoo lu mat a seetaat la, ñu bokk luñ bëgg ñoo mën a ànd. Wala ki ngay jël di ko àndal na nga ko sutum xel ba yow li lu baax li nga nekk nga mën koo jëlee ca lu bon le indi ko ci. Kon loolu ab jàngale boo xam ñu ñëpp mën nañ ca bàyyi xel. Nit dana nekk ci lu Yàlla gërëm, nekk xëy xëy rek soppeeku, ñu naan kii xanaa dañ ko liggéey, kenn liggéeyu ko, benn waaye fa jaar rek lam ñu jotoon na yor ko su néew ca xel ma mu yóbbu. Kon ñu ngi leen koy dénk bu baax a baax a baax a baax. Ba ca des mooy nee na lu ngeen xamul bu leen ko wax, nit day maam nett li wax jàmbur wala dugg lu sa yoon nekkul, loolu day oyofalu gëm Yàlla, jullit du def loolu. Mu ni lu ngeen mënul bu leen ko def. Léeg-léeg ñu taxu engagé fi loo xam ne si ñëpp dañ naan kii day xëy xëy rek naan dama doon wax, dama doon wax rek.
Wala mbooloo ma laa bëggoon mu mais ñu dégg ma rek. Yooyu dafa doon yu ndaw yoo xam ni nit ki da ko war a moytu parce que seytaane la. Mu ni lu ngeen moomul ba fa maano imaam professeur Jibi Jaxate dikk na ci léegi, muy thème bu am solo boo xam ne buñ ca yemoon rek mu doy. Mooy wax ju teer à terre la lay wax joo xam ne amul c'est-à-dire da day wax rek automatiquement nga xam lim la wax. Kon juróom-ñeent yi nañu moytandiku mooy nañu ragal Yàlla, ragal ko ragal Yàlla, ragal ko ñime Yàlla, di daw lu bon, di daw ku bon, di daw fu bon. Lu ngeen xamul bu leen ko wax, lu ngeen mënul bu leen ko def, lu ngeen moomul ngeen bàyyi ko fa. Yii nag yii rek a ko mën a dëgëral. Mu laa sama tilaawatul xuraan mooy taxoog jàng Alxuraan xasida, day defar xol de. Ba ca topp mooy almuhasatu xala salaati, mooy di saxal julli waxtu juróom. Julli dañ ko oyofal lool tama am solo, ndax kon ne xam nañ suñu dàkkantal mooy jullit, jullit bu dul julli. Dafa am benn xadis boo xoon daan ni benn mag dañu woon diine ji bu doon nit la, dañuy jël imaam mooy gëm def ko muy jëmm ji rek, jëmm ji istati bu taxaw rek mooy jëmm ji, mu mel ni li téyeer yi yor mu taxaw rek imaam. Mu ne mu jël islaam def ko yére yi, mooy istati bu taxawal ñu nañ solo ko yére. Des na ba tey de, ñun ko lan ma des, mu ne al ihsaan. Ñun ko ihsaan mooy lan? Mun ko mooy ruugi wala xol bi, mu doog mën a nekk nit complète. Ndax bu dee imam rek istati lay doon rek, nga indi imam, nga indi islam mu doon istati buñ solo li yére, des na. Mu ne lañ moo des, mu ne al insaan mu complète mat sëkk. Moo tax ak jaamu Yàlla bépp bu mën a doon rek bu nit di def, na nga jàpp ni saa borom mi ngi jàkkaarloo yow. An ta'budallaha ka annaka tara in lam takun tarahu fa innahu yaraak. Lépp lu waay di def ci kaw suuf, xam ne suñu borom mi ngi lay séen. Te ñun ñii di ay murit wala ku mën a doon, bu ci sëñ ku ci sëñ Muntaxa woon rek ni la defal ma nangam, boo koy def pastif ba nga ci àndal ak rag-rag nga am ci àndal ngir jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo ak yow, nañu jàpp ni su boobaa Yàlla la ko gën a jege. Kon lépp lu nit di jëf ci kaw suuf, na nga ci bàyyi xel sa borom bu baax a baax a baax. Mu ne ko Allah, mu ne ko al infaq fi sabilillah, mooy lu jafe ci jamono ji, mooy joxe te Yàlla tax. Joxe te Yàlla tax lu jafe lool. Bari na ñoo xam ne nit dana ñëw soxla dara ci ñu ci moom, mu wéer ma ni kii li muy soxla bu ñu ko joxoon rek fa changé seen adduna ak àllaxira, mën na caa defara bopp faaw. Waaye bala ñu ko mën a joxe rek fokk làmb yi tàkk. Su boobaa doo ci Yàlla amu ca. Loolu Yàlla amu ci, doo ci am dara lu dul nit ñi rek. Fayu nit ñi nag fii la yem, fayu Yàlla ila sax ba àjjana. Moo tax lu waay di def rek nay dëgg, lu dul dëgg du yàgg de. Dawlatul baatili saaxa, nee na lu dul dëgg waxtu yi néew. Dawlatul xaq ila saxa, nee na dëgg ba bis penc. Kon nañu góorgóorlu bu baax di wax ni guddi na, am na gan yi ñëw ñu war leen a dalal. Adduna borom karaw bu weex bu ñuul a ci yam. Nit li fi ak yaa ngi dund dara jomb la. Maanul nekk ca la nga war a nekk. Bu dee da ngay liggéey, continuer ci liggéey. Bu dee da ngay jàng, jàngal. Loo mën a doon rek, jàng yëpp baax nag. Alxuraan, français, Anglais, lépp ci yam. Amul benn jàng bu mënta liggéey lislaam. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax, ngeen fonk waajur yi, fonkaat njàng mi, di wax ni dara jomb leen, ay ndaw ngeen. Man talabal amru wajjada wajat, lu waaye di sakku rek ca sax ca danga ko am. Waman xaral baab wala wala fa bunt boo taxaw di fëgg, taxaw di fëgg, yàgg yàgg saabam dana la ko tëjël. Kon ñu ngi sant mbooloo mi yépp, di sant Sëriñ Daam Kan mii jógee Touba, yor sama rakk bu jigéen, ànd ak délégation bi mu àndal, indi fi ay xéewal yu bari démb. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant dëkkandoo yi ci suba ba tey, fépp fu waay nekk ci ngaay rek yaa ngi dugg ak a génn di ñëw di feeñal sa yéene ci liggéey bi. Kon ñu ngi sant dëkkandoo yi, di baalu ñëpp xaq, di baalu ñëpp ku nekk ci kaw rek te déggoo ñu, ñu ngi ci jégg lu baax. Di sant Moustapha Cissé Malé, Sénégal autrement, moom it Dakar la jógee, di suñu wóllare, di suñu xarit, di ànd ak ñun ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Moustapha, yaa ñi nga àndal, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant waa kër waa Idi Diouf yi, seen liggéey bu rafet bi, at mu jot mu ànd ko ak ñun te duñ ca laaj lenn. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di gërëm ñëpp, di wax ku ma tudd rek maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.